Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi jacala alsiyaama junna wa sababan muusilan ila alridwaani waljanna. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasulullah, sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa atbaa'ihi ajmaciin. Amma ba'd, fattaqu llaha cibaadallah, wa'lamu annahu laqad jahila aqwaamun xaqiiqata alsiyaam faqasaruuhu ala alimsaaki an altacaami walsharaab, fatara bacdahum laa yamnacuhu sawmuhu min itlaaqi allisaan walwuquuci fi algiibati walnamiimati walkadibi walbuhtaan, farubba saa'imin maca aljamaaca laysa lahu fiihi siwa almajaaca. Falsawmu an yasuuma kullu cudwi can kulli maa yufdi fatan li sahwi. Amsik an alnadari lilxaraami walmashyi walsamci maca wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne noo ngi ko doon séentu, di ko yàkkawleku ba Yàlla indi ko fekk nu fi. Noo ngi ciy sant Yàlla bu baax, cantuk xol ak goog làmmiñ ak goog jëf. Di ñaan sunu boroom nii mënu may nu fekke ko, mu may nu ak tal ak wér ba nu mën koo jooxe ni mu anee, te Yàlla nañ ko tase ak ngërëmam. Koor nag daara la, daara la juy tàggate ci farlu. Farlu gi nag yomb naa xam lool, ndax kenn ku nekk bu fekkee mi ngi woor, yëg na ne doxinam ci bis bi am nag soppiku. La ci jëkk a soppiku mooy mën nay jóg ci guddi gi waxtu yoo xam ne dawu ko jóg, te boole na ko ci waajtaayam ba noppi ne waxtu sangam moom bu jotee dana jóg, bu dee xëdd mu xëdd, bu xëddutit yem ca gàll boppam, day fas yéene dara du ca naax saay su fekkee bëgg na lu baax. Te bokk yi foofu it saa su nañu di ko fàttali, gis ngeen nodd gu jëkk, nodd gu jëkk ku ko dégg xëcc sa malaan wala nga ñoddiwaat sa càngaay, ku gàttoom xel nga. La ca gën a fës rek mooy kooku nga dégg muy nodd, soo xoolee fa mu bàyyi ko ci yoon ba muy laata àgg. Te tàmbaleegut a am ci Sénégal nag ñuy jox noddukat yi ay daamar yu leen di yóbbu di leen delloosi. Daanaka ñi ñu koy bàyyeel dañuy jàpp ne ñu jëmul fenn rek lañ, te moo ne mënu su leen a ñàkk. Moo tax yi ñuy geesoo it waras na leen cay geesu léeg-léeg. Moo tax ku dégg nodd googu xamal ne am na ku bàyyi lu bari ngir nodd. Te am na ñooñ di wax ca kaw seen dëkkanu leen dégg sax dañ koy moytu, waxaale wuñ nodd nag ci waxtu woowu nga xam ne moom ñëpp lépp danaan selaw muy wax ca kaw. Loolu lu mat a dawal aw lu war a dawal Yàlla. Moo tax koor dana soppi nit, jàngal ko farlu ci li ko tàmbalee ci fajar gi, njël gi, ba bët set, ba ba muy dog, ba ba muy tëddaat, ba ba muy yewwaat, lenn lu ci nekk wutal na ko waxtu wu mu koy def boo xam ne day mel ne koor a ko ko indil te yëg na bisam. Moo tax luy tàggat nit la ci farlu, farlu ci bañ a lekk ak naan, waaye lam cay jànge mooy fexe ba lu muy lekk ak naanati bu koor gi jàllee it mu xam lu mu doon ak fu mu jóge.
Waaye ci koor it des na ca jànge yëg li nit ñi di yëg. Amul kenn ku amub sekkare wala mbóot muy jëfandikoo ci koor lu bokkut ak ñi ko ñeneen ñi defe. Weesu wut xëy na ngam rek ba ngoon jot, foofu ñépp a ko niroole, doonte nag ëppante na. Am na ñoo xam ne bu ñu wooree danañ fexe ba li ci ñu bari di yëg duñ ko ci yëg ñoom, ndax dañ koy teggal seen bopp. Mooy lan? Dañuy fanaana foog, dañuy foog ba bët set, toog di waxtaan ba xëdd suba, tëdd ba tekku sax. Néewuñ amut koor de, waaye lu bari raw na ko loo xam ne déwén danga la ko mën a amaat ci bis bi jàllee. Moo tax weeru farlu la. Yëg gi ci jullit bi war a yëg nag mooy ëllëg gi si biir ku ñëw ne ko sëriñ yi moom la Yàlla xam doy na, mu xam ne xiif lu wér la. Ku ko wax rek, ku dem ba wax ko rek wér na, ndax moom jaar na ci. Waaye bu ci kenn yéem lu baax lu mu ci def lu bari, ndax yonent baa ngi nii sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla tànn teg ko ci kanam ñépp. Lu mu daan def bu koor gi ñëwee daf koy dolli, ndax lan? Fàggu tuyaaba. Koo xam ne bokk yi suñu boroom nee na ko toppanteetu mag yow dara la weesu li ci kanam waxi noppi. Bu fekkee moo daan takk ndiggam di laxasaayu ci guddi gi, te moo ne léeg-léeg du am, waaye du tee lam war a def lépp lay def. Léeg-léeg sax lenn ci waa këram ne ko xanaa danga sikki sàkk ci li Yàlla ne jéggal na li weesu ak la ca kanam lépp. Mu ne ko ah kay, gëm naa ko, waaye dama koy sant, dama ko cay sant. La ma jàppoon nag ak fa ma jaar am njëgal googu duma ko bàyyi. Moo tax bu weeru koor masaan ñëwit, Seydina Jibril alayhi salaam daana ñëw di jamoo ak moom Alxuraan. Jamoo mooy mu wax ab aaya, mu waxub aaya, ni ko dongoy daara daan defe bu jëkk. Tipp sàngam ñu séddale leen ko yàgg diw, bu kii waxee bi kii wax bee, bu kii waxee bee kay wax bee, baru bon ja ak ñuy tibb ci Alxuraan ay barabi barab. Kon loolu lañ ciy dégg rek mooy weeru koor weeru jàng Alxuraan la, waaye weeru saraxe la. Ndax gënul koor it saraxe ma nga fam nekk. Bu koor ñëwee lu ci nit def Yàlla daf ko koy fulal, Yàlla nañu Yàlla déggloo. Waaye guddi koor it loolu ñu jëkk a wax taxu koo jóg. Foog ne fojj di xoole, di wax lu ñor ak lu ñorut, di seetaan lu ñor ak ba guddi gi jeex tàkk. Koor guddi ak bëccëg la. Bëccëg bi mu woor ko, guddi gi lu mu ci mën a def ci lu baax, diggante julli ak jàng Alxuraan ak fekke ji fi ñuy waxtaanee lu baax. Loolu moom kum tee nelaw mën naa rafet njort ci ne mi ngi woor bëccëg bi ak guddi gi ci ni koor tëdde. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mosaan jóg guddi, waxaalewuñu koor, waaye ni lii dal ñu bari ci ak nite, jóg soxla waajtaay, saa bu ko mosaan def daana jàpp julli ñaari rakkaa yu yam, ndax day bañ nit ñi xam ko ci moom di ko ci roy muy metti, waaye musu ko ñàkk def. Kon boog loolu la muy tegtale mooy jullit bu ko man. Am na ci yenn yenn koñ jàkka yoo xam ne bu nit ñi ne baasin Yàlla rek, ñoom ñu ne fojjat, te moo ne ay ndaw lañ, Yàlla na Yàlla def mag mu amu ñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku yee ak njabootam guddi, rawatina weeru koor, lum néew néew mu jiite julli ñaar rakka wala mu julli ñaar ane ay ca leen, ku man julli ca néegam bañ tàmm ko. Ñi Yàlla di lim tàmbalee ko ci boo demee ci suratul ahzab, inna almuslimina walmuslimaati walmuminina walmuminaati walqaanitina walqaanitaat, ba àgg ci wa dhakirina kathiran wa dhakirat a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy faral di jóg di yeewaa këram, rawatina weeru koor, donte ñaari rakk la ñuy julli sëlmalit, bu ko bàyyiwut Yàlla mën na koo limaale ci adh-dhakirina Allaha kathiran bu dee góor ñi, wa dhakirat bu dee jigéen ñi.
Daan na ñoom ñooñu nag ku lim ñoom ñépp te adh-dhakirina Allaha kathiran wa dhakirat bokk ci, Yàlla waajalal na leen ak njëggalam ak yool bu mag. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Moo tax koor ak lim àndal ci ay defiin mata ràññee, mata sonne ci laaj. Ku dem ba xam ko nag, kuy dundal bëccëg yi la ak guddi yi ci def lu baax, du ca neenal wenn waxtu. Loolu it dañ ciy dànkaafuwaale ñi nga xam ne dañu naan làcc rek, duñ faste xànc ak moroom ma ci bëccëgu weeru koor, di bëgg a rey nit ñi ak jàmbat ak sëlmu gu dul jeex ak tooyal seen bopp ak jàmbat tàngoor wi. Waxaale wuñ nag di lekk ci mbedd mi moom. Loolu moom bokk yi lu nu ñaawee kenn mësu koo gis moom. Te moo ne am na ab yahud, ñi ne góor la, ñi ne jigéen la, daa mas a xaj ji doomam rek di doon lekk ci bëccëgu weeru koor ci Madina, ne ko xanaa xamu ni ñi dañoo war ngay lekk ci bari, daal di koy pes, mu daw dugg ci kër gi. Kooko ca la Yàlla jaare jéggal ko ba mu faatoo. Yonent bi da ko limaale ci ñi nga xam ñi nga aljanna. Ndax lan? Wormaalum bëccëgu weeru koor rek. Kenn ku nekk moo xam lu ko tee woor, moo ko xam, moo ko Yàlla. Ndax kat bokk yi lu coow li bari bari, kenn wóoralut kenn, kenn jëlilut kenn. Kenn ku nekk nag danañ ko lalal mbaggum ndeyjooram mu féete suuf, mbaggum ci féete kaw, ñu sot ci suuf wet yépp, naaj wu tàng di ko fa fekk, ab sedd di ko fa fekk. Te moo ne yaar yooyu benn bu ci ne ba muy dund amoon na ca pexe. Bu naaj wu tàngee mu toog ci ker, bu seddee mu sàngu. Waaye foofa lañ koy tàllal mu ne ñaw moom. Bokk yi tëray boobu mat nay waajal, tëray boobu lu mat di waajal la. Mag ñi daanañ ko jàngale ci ne lépp loo xam ne buñ ko defee ci sa bët du la yàqalub gis, mën nañ koo nangu. Waaye lépp loo xam ne lu mu tuuti tuuti bu nekkee ci sa bët dootoo bu ko fa yóbbaale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na ku dog ci bëccëgu weeru koor ci lu dul ngànt wala ruxsa. Ngànt mooy lu dal ci yaramu nit ki ba mënatu ko mu dog, moo koy tey, waaye daa am ngànt. Te ngànt yooyu bokk yi nee nañ fii bëkk démb rek sharia al islamiyya mooy tëral ni lii mooy ngànt ak lii ak laa. Ku dog ci bëccëgu weeru koor ci lu dul ngànt, toog ba mu neex ko rek mu ne tàng na wala lii kata laa, su wooroon li des ci àdduna sépp, li des ci àdduna lépp it du tax mu fay bis boobee. Ndax mag ñi daan jàngale fiq bu njëkk daan nañu wax ne lépp ci bëccëgu weeru koor bis noo ko mën a fayee mi ngi mel ne ñu lebal la wurus nga fas yéene faye ab cox. Bis ko bis bi ci weeru koor gi moom jàll na te du ñëwaat moom. Ku dog ci weeru koor te amul ngànt, ngànt loo xam ne sharia la ñuy laaj luy ngànt luy tax a dog ci weeru koor mu leeral ko, nee na su ko bëggoon a fay woor bis yi des ci àdduna yët du tax mu mën koo fay. Waaye ku woor ci ku dog ci weeru koor dul ruxsa, ruxsa mooy loo xam ne Yàllaa ko maye. Ngànt mooy bi ma jëkk wax, mooy fi muy waxee aaya yim farataale ko, fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala fa iddatun min ayamin uxar. Wa man kaana maridan mooy ku am ngànt, yaramam moo ko munta def, yaramam moo ko munut, moom ci boppam mu xam ko, wala ab fajkat bu ragal Yàlla, wala sax xamut lu Yàlla, yaram dong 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 la xam te fonk métier, ne ko yow mii daal mënoo woor, su boobaa am na ngànt. Su ngànt la teggi koo fekk koor ga jàll na mu fay. Ruxsa bi mooy aw ala safarin, wala muy tukki, te tukki ku ne xam na li ci nekk ci ay coono, te yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla du sant nit lu mënta def, lu mu set ba di ko teg nit ki lu man la.
Loolu am na lu ci feeñ bu yàggutoo rek. Dafa am koo xam ne wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. Mu jógee fii di tukki, nekk ba tëkkusaan mi ngi yendoo koor, gonte fii jëm Amérique. Xam nga ne ku jóge fii takkusaan di dem Amérique day dab jant bi ci yoon wi daanaka suba, mu woor loo xam ne ëpp na fuuf 12 waxtu. Di laaj ba xam day dog wala ñu ne ko mënoo dog moom fekk yaa ngi gis jant bi. Waaye aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. Bu fasee da ngaa fas yéene tukki, xamoo kañ ngay àgg, nga dog ba àgg. Soo demee ba toog, bu la fa kor yi fekkee ba nga wori nga fay. Foofu lañu fay dégge mooy bu kenn jëfe coobareem, lu ci nekk bind nañ ko mu ne wét leer nañ. Moo tax ruxsa boobu suñu boroom xëy ne ku ne ci tukki, tukki bu dagan, waxuñu tukki boo xam ne day dem ci bakkanam dong nag, tukki bu dagan, bu dagan boo xam ne mooy yiwut Yàlla, mooy jiwut Yàlla. Moo tax muy wax Yàlla moom sax benn genn wet gi lay wax rek, ga ca des moom du wax jëm te da koy jëlale. Lu ci ne am na yaari wet. Su ko defee bokk yi, yahudiya boobu wala yahud boobu nga xam ne doomam da koo xàjj ba loxoom laal ko, ne ko wormaalal ñu woor, loolu jàngat mu rëy ngi fi. Kon boog ginnaaw kenn ku nekk moo xam ngantam ba wóorut, na wormaal ñi nga xam ne dañoo woor ñoom te ne ci mbedd mi. Ndax léeg-léeg nit juubu te fekk dañ koo juubuloo, dañoo lal njaay mi ci mbedd mi, mu neex a gis lool, mu gis gaaya di xar ak a xolli, mu fàtte ko na ca pelam. Ku ngeen yaakaar yanoon na tuuti de, li mu yenu sax bëriwul, ndax day fay dong, day jàppale ca des fay. Waaye ña tax mu dog lu rëy topp na leen loo xam ne doon wàcc mukk. Te bokk yi suñu boroom dafa maandu, dafa maandu. Gis nañ fi bëkk démb ab àtte rek, nit ak daaraam, ñu ne boroom daara ji bi moom daara ji ci néeg sàngam lañ koy yóbbu, waaye dongo yi it ci néeg sàngam lañ leen di yóbbu, tàggale leen fa saasa. Kon bokk yi foofu njàngan mu rëy ngi fi. Ndekete yoo kon léeg-léeg nga ne ay ca leen xaaj ñu góorgóorlu ci liggéey baax na ci, léeg-léeg nga ne déetit ñu taxaw baax na ci. Su ko defee su weeru koor ñëwee, weeru koor du lekk ak naan kese rek, bàyyi lekk bàyyi naan dong, waaye teggin yim làmbool ku wóoru war na koo sédd ñi nga xam ne dañoo woor ñoom. Nu mu leen koy sédde mooy su bëggee lekk na dem dugg ci ab néeg làqu. Ku ne xam ne ni koor góor ak jigéen a koy def, waaye léeg-léeg nga gis ci jigéen ñoo xam ne ñu dégg diine lañ, su leen mbir dabee ba mënuñoo woor, su ngoonee doo ko xam ci ñoom, te mën naa am sax nga teg bët ci seen néeg ñuy mos dara, waaye dañu koy nëbba nëbb ba nga xam ne kenn du ko gis. Loolee mooy yoon wa, te moo ne Yàlla leen ko teggil boppam ndax ngant lañ am. Moo tax Yàlla lu ca jëm du ay caaxaan, kaf jëmu ca, ab sañ-sañ jëmu ca. Bokk yi bi Yàlla di bi ñuy lor ay yonent di faat seen bakkan, kenn mënut a wax ne Yàlla nekk foon, Yàllaa nga fi woon. Bi ñu ay saxaaba yu mag ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko defee, Yàllaa ngi fi woon. Bi suñu borom di jël ku jege yonent bi ci bokk di ko limaale ci ñuy jëm sawara, yonent baa ngi fi ne xojj ni am nopp ne jomm ni am nopp sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi taxam boobee kay ba mu ko naan waxal laa ilaaha illallah sa mbir jàkk, yéene woon na ko mu dem aljanna, mu ne rus na koo wax, fu mu jëm sawara. Beneen baayam boo xam ne daa fësal ak mbañeelam moom, kee moom ak cofeelam ci yonent bi la doon fësal ba yonent bi yéene ko jàmm, kee moom ak mbañeelam gu wér la doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba aaya wàcc ci moom, tabbat yada abi lahabin wa tabb maa agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran data lahab.
Kooku bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko ne taxee tàggale ko yonent bi mu jëm sa yasla naaran daata lahab, sawara suy tàkk. Moom wamraatuhu xamalatul xatab fi jiidiha xablum min masad. Loolu lay tekki. Tuskare ñeel na Abi Lahab. Abi Lahab ku ne xam na ne tàkk-tàkk jurut te kenn juru ko, waaye ki nar a taxaw ëllëg ak tàkk-tàkk lay tekki. Ki nar a taxaw ëllëg ak tàngooru metti wuy tàkk, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax bokk yi, suñu boroom amut ab yëg-yëg ci diggante kenn ak kenn. Yëg-yëg ba muy am yëg daal mooy ngeen bokk pas-pas bi, bokk nu ngeen koy defe, bokk fu ngeen jóge, fas yéene bokk fu ngeen jëm. Su boobaa lu tànk yi soree soree ak lu jéego yi yàgg-yàgg, man ngeen a àgg xam fa ngeen di tasee. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Weeru koor nga noonu. Ñi nga xam ne nag am nañ ndimbal ñoom ba di ko taxawee, nañ xam ne wooru weeru koor it du bàyyi lekk ak naan kese. Am na ñoo xam ne woor nañ waaye teewul seen làmmiñ yi koor gi mënalu ko dara, lu leen neex a wax ca. Am na ñoo xam ne danañ ca jëw, da faj, danañ ca kàcc, danañ ca fen, danañ ca duur. Kàcc ak fen ak duur nag du benn. Kàcc mooy yokk ay wax, fen mooy sos ay wax, duur nag mooy tuumaal nit ki loo xam ne du moom. Loolu lépp ci ay làmmiñ lay mën a sox ko ci làmmiñ. Am na ñoo xam ne koor yàqalu. Am na ñoo xam ne it seen gët yi moom fas nañ yéene du tegg ko ci télévision bi ba jant bi so moom, ndax dañuy dàq koor gi. Wax nañ dëgg, dañ koy dàq. Te télévision ñaare ay gët dalay wan di la dégg, di la ngay dégg. Moo tax kenn ku nekk war nay xool bu wooree li muy xool ci ay gëtam ak li muy déglu ci ay noppam, ndax léeg-léeg mu xool loo xam ne waru ko woon a xool sax ba mu war a gudd, waxantuma bi ñu wooree, wala mu di ko dégg. Su ko defee loolu daf koy daal tàmbalee dugal ci bunt bi nga xam ne ku ci dugg ñu tàmbalee ko bindal bàkkaar. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku bàyyi wut wax waxi caaxaan ak di ko def. Waxi caaxaan nag boo ko déggee, ki mu koy waxal mu di ko déglu ca la, waaye ki koy tontu it ca la, waaye ki xool ba xam nu mu demee ca la, waaye kiy dem ak ki tànkam di wëri fa mu xewe woon it ca la bokk. Nee na ku bàyyi wax ay caaxaan ak di ko def, doonte daa màng weer wi yépp it, Yàlla amul soxla ci ña bàyyi gi mu bàyyi lekk ak naan. Sëñ bu mag bi nag bind na ci Masalikul Jinaan ne bari na ko woor ba ngoor jot wala bañ dog ba kori jot te amut ca koor ga dara lu dul ab xiif kese kese kese. Dal ne koor mooy ki ko nar a def day woorloo cëram yépp. Nii nga xam ne fexe na ba du tibb sax du góox ci gémmiñam muy dem ci biiram, mu fexe ba cër yépp kenn ku ci nekk jàpp boppam ci lu dul noona, bañ a xool lu xaraam, bañ caa dox jëm, bañ koo déglu, bañ koo wax, bañ koo xalaat sax far. Moo tax ñu bare nga ciy wax, waaye nag ci lu mel ne télévision yeeg théâtre yu ñàkk worma yeeg tayal lu gi ñuy tayal nit ci diineeg lépp muy ree yi kese kese. Ne reeloo nit du métier, lu ñàkk maanaa la, ndax nit ki kus-kusi ba ngoon jot nga reeloo ko ba mu fàtte koor gi, ba fàtte koor gi, fàtte na ko, ndax yi ñu ciy wane, ñi ngi ciy wane yoo xam ne daal ñu bari gis nañ ko ba tàyyi, waaye bu ko kenn seetaanatut kenn duutu ko duutu sawar ci di ko wane, ndax ñi koy wane daa am ñu leen di fay ñu di ko wane. Te bokk yi foofu it li ci gën a yéeme mooy ñi wane yooyu ci seen télévision yi dañ cey jaay, dañ ciy wut xaalis, ndax bala caa benn dox dañ naan ku bëgg ñu jaayal la sam biir bala ñoo wane loolu, wala bu ñu ko wanee ba noppi na nga ñëw fay nangam. Su ko defee bu ñu nee wax sàngam lañ koy teg balañ caa àgg ñu jaay lu bari. Léeg-léeg ñu wax la ci sila ci marchandise loo xam ne bala nga am jàmm da nga ko wuti te mën naa bañ a demee noonu sax. Bu ko defee yi cay daje bari lool. Mooy fi sëriñ bu mag bi di wax ne fa rubba saimin maa al jamaa laysa lahu fihi siwa al majaa. Bari na ko woor ba wori wala mu woor ba dog, te bis ba mu woor ba wori ba dog Wala weer wam woor ba wori, bu ñu wàññee calcul lañ ko cay fay mooy xiifoon nga mar rek kese. Dal ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Koor dëgg-dëgg mooy cër yépp woor ci lan lépp luy tax koor. Dal ne am sikk ani nadari lil xaraam, teel jàppal ngoyal say gët ba bul ca xool mukk lu xaraam. Wal mashi wa sam'i ma al kalaam, ak dox jëm ci fu ñu wootee wala woote wuñ ko waaye yaa koy doxee rek yow ci sa bopp, nettaliwu ma ko kenn, wala nga di ko déglu say nopp, waxante wuñ nag nga di ca tàbbal sa kàddu. Boo koy tàbbal sa kàddu ci lu nit wax ba noppi, commentaire ca la, commentaire bind ci say loxo ca la bokk. Wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin aw lima. Waaye bépp xalaat boo xam ne it jëmul kër, xalaat bu jëmul kër, na nga ko génne ci sam xel. Moo xam muy fas ci nit ki loo warta fas, wala nga di ko wala nga di ngay dem sax ba di ko joxe ña far. Nee na nanga ko moytu ni nga moytoo lekk ak naan ñu di la gis, nga di ko moytu ci sam néeg Yàlla di la gis. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, tañ fàttali ne kenn wóoralut kenn, kenn jullilut kenn, kenn ku tiimee ndab di tibb di sax la muy saf ci gémmiñam ba moom koy dugal ci biiram mu di ko jariñ, moom dong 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 la amal jariñ. Moo tax liñ ñu fi indee dara gënta wóor nekk ca te sax ci suñ kem kattan, muy saa ndigalu suñu borom accès, kenn bañ la caa man rek te nga bañ caa sàkk pexe, ndax ëllëg gën jëm pexe amu fa njariñ. Kenn ku nekk day tàllal rek ñu teg ko ci loxoom. Bu ñu xoolee diw laa àndal, diw mooy sama mbokk, amul njariñ. Jël nañ Abu Lahab moom ma wax léegi, dik ko sawara ëllëg, te mook bàyyi yonent bi bokk lépp sallallahu alayhi wa sallam. Buñ bokkul lépp ñoo bokk benn baay moom. Waaye jëlaat nañ keneen koo xam ne moom waxuñu bokk kese kese, waaye dafa am fu mu jaar ak moom ci njekk yar. Ba faatu ñëwee yonent bi xam li koy yoot, dane ko wàññikul. Wàññiku gi du ay tànk yooyu dox jëm fenn, ne laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah kese. Léeg-léeg fële nga dëgmal wuti feneen mu bañ. Yàlla ne ko dangaa defee ne ku la neex mu mel ne la neexa, wala loo yéene nit mu mën koo dal. Déedéet. Bu dee ci lu baax, innaka laa tahdi man ahbabta, innaka laa tahdi man ahbabta. Doonu ne koo yéene lu baax rek mu jot ci, waaye doonu ne it nit ab safaan mu mën koo dal. Walaw yuajjilu llahu linnaasi charra isticjaalahum bilxayri la qudiya ilayhim wa yad'u al insaanu bilcharri duaahu bilxayr. Kon boog koor gaa ngi nii, Yàlla na nu Yàlla dimb ba ñu mën koo jooxe nañ ñu ko sante, te Yàlla dong tax, Yàlla rekk tax, Yàlla daal tax. Woote yi bari na lool, boobu Yàlla rek moo ca mat a wuy ji. Yaa qawmana ajibu daa'iya llahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim. Wa man la yujib daa'iya llahi fa laysa bi mu'jizin fi l ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.